Asalaamaaleykum mbokku internet Sénégal 7, ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen bëggee ci teewlu gi. Daanaka depuis 9h ñu ngi fii ci fi nga xamante ne moo di Division des investigations criminelles. Lu ñu fi indi nag wala lu ñu fi indiwaat tey, comme niñ fi yendoo démb rek ci mbirum le journaliste Madiambal Diagne ci convocation am démb nag, gis seen ni polémique bi mu jur, coow bi mu jur, daanaka façon information bu nekk jot nañ ko fi. Waaye jàppale ni nag tey si suba depuis 9h ñu ngi fi. La situation actuellement daanaka calme la, gis seen daanaka mi ngi noonu. Actuellement gisaguñu fi Madiambal, seen nañ ko fi, amuñu benn information lu jëm ci convocation am, ndax jotoon nañ ni que moom jot na convocation am. Tey 10 heures dina ñëw wuyu si fii ci Division des investigations criminelles. Actuellement il est 10 heures 35 minutes, waaye gis seen li nga xamante ne ba tey ñu ngi taxaw di xaar ci ay information, ay xibaar. Sànq man woowaat naa Madiambal, waaye répondeur am laa jot, bàyyil naa ko aussi tamit message. Daanaka depuis démb moom il est injoignable. Daanaka démb ci suba ñu bëri woo nañ ko, il était aussi introuvable. Daanaka bu ñu xëyee tey ci information yu bëree bëree bëri, ndax jabaram teg nañ ko loxo fële ca këram moom Madiambal Diagne, ndax jabar ji rek dañ koy soupçonné par rapport ak li nga xamante ne mooy affaire bi ñuy toppee Madiambal Diagne, dossier des 21 milliards ak société bi di Celips. Kon donc dañ jàpp ne rek actuellement jabaram moom moo yor société boobu noonu. Kon donc jàpp leen actuellement, mbokk internetu Sénégal 7, ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Actuellement ñu ngi fii ci Division des investigations criminelles, ñuy xaarandi rek kii di Madiambal Diagne, ndax actuellement convocation bi 10 heures la woon, 10 heures 35 minutes, ba tey amaguñ ci ay info, dégg guñ ko carrément moom Madiambal Diagne. Sa femme effectivement mooy teg loxo bu ñu teg loxo kii di soxnaam. Kon donc ñuy xaarandi rek ak yéen ak internetu Sénégal 7. Effectivement, comme ni mu ko doon waxee rek, lii di Madiambal Diagne, soxnaam ci rek, maanaam affaire Madiambal Diagne prend une nouvelle tournure. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, soxnaam aussi jàpp nañ ko ba placé ko en garde à vue fii ci DIC. Kon jàpp nañ ne rek soxnaam ci, selon L'Observateur, mi ngi fii ci locaux yi DIC. Aussi tamit ci par rapport ak li nga xamante ni moo di ci mbiram démb fële ci këram, dañ fekk fa lañ fekk soxnaam. Moom nag soxna si dañ ko fekk moom en même temps muy wër Madiambal Diagne. Kon donc policiers yi dañ ñëwoon di wër Madiambal Diagne, fekk fa soxnaam, soxnaam tamit di wër Madiambal Diagne, buñ sukkandikoo ci journal L'Observateur. Kon donc jàppale ni rek depuis démb Madiambal était introuvable, aussi injoignable, parce que man mii di wax ak yéen nii, depuis démb maa ngi koy woo di ko bàyyi ay message, mais ci répondeur am ba tey si suba sànq nii sax ay 9h30 woo naa ko, woote naa à maintes reprises, mais répondeur am laay jot. Kon donc Madiambal Diagne est visé par une information judiciaire portant sur des présumées transactions suspectes relevées dans un rapport de la CENTIF et portant sur 21 milliards de francs CFA. Kon donc mi ngi noonu, barki démb rek dañ ko bloqué fële ca aéroport international Blaise Diagne, gannaaw bu mu bëggee woon dugg fële bu dem fële ca France. Léegi nag lépp li nga xamante ne daal moo ëpp bopp askan bi mooy Madiambal fu mu nekk, Madiambal est-ce que dina ñëw, Madiambal pourquoi il est injoignable, pourquoi il est introuvable, Madiambal dina ñëw wala di ñëw? Incha Allah fii si Sénégal 7, incha Allah dina leen toppal boobu information. Actuellement da leen di bàyyi rek internet yi ngeen dugg mën a participer ci direct bi rek, joxe seen xalaat, surtout la situation de Madiambal Diagne.
Dañuy ñëw, oto yi dañuy ñëw. Oto yi ñuy ñëw de, kaay leen.
Gaajo. Gaajo gaajo noo def? Amady yoro ale. Gaajo ama yamba. Ama yamba.
Damay bañ gaay yóbbu ma. Ma wax la fi mu nekk, gaay yóbbu ma. Gaay jël si.
Man xanaa di wër Madiambal rek.
Madiambal la leen mere de. Jaar ci gaal yi. Kon man la de, buñ mën a tëj moom, géej gi laay jël. Am na doole defar gaalam bu baax dem yoon.
Kon donc mbokk internetu Sénégal 7, ñu ngi ak yéen fii ci division des investigations criminelles DIC. Donc ci ay xibaar rek, gis ngeen la situation de Madiambal Diagne depuis démb, introuvable, Madiambal Diagne injoignable. Daanaka bokk na ci li nga xamante ni depuis démb ñu ngi ko nemmeeku fii ci division des investigations criminelles. Waaye gis ngeen démb ci évolution affaire am bi, daanaka soxnaam démb lañ ko teg loxo, placé ko en garde à vue fii ci DIC. Kon Madiambal daanaka dina ñëw wala du ñëw, loolu xam naa dinañ ci am lu leer ci kanam incha Allah. Ndax démb rek jot nañ ci xibaar ne que moom jot na convocation am fii ci DIC, war na ñëw 10 heures, waaye ba tey amaguñu xibaar ndax dina ñëw wala du ñëw ci situation bi. Kon donc Madiambal Diagne actuellement, bu ngeen gisee daanaka le ëtt yëglekaay xëyee ci moom, Madiambal Diagne introuvable, Madiambal Diagne injoignable, daanaka woo ko jot ko mun lu jafe la jamono ji. Kon donc moom Madiambal Diagne, ñu ngi koy toppee ci rapport CENTIF toll ci 21 milliards de francs CFA. Kon donc dañuy dugal numéro bi rek, mbokk internetu, ngeen mën a dugg participer, joxe seen xalaat ci li nga xamante ne moo di l'affaire Madiambal Diagne. Numéro bi dina affiché léegi, ngeen mën a dugg participer, joxe seen xalaat, ñu waxtaan, échanger ci li nga xamante ne moo di la situation de Madiambal Diagne, dossier bi, surtout li nga xamante ne depuis démb ñu ngi koy war, mënuñu ko teg bët, mënuñu koo gis, alors que barki démb rek bëggoon na génn dem France. Daanaka xel yaa ngi bëri.